Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Ma bëgg a def vidéo bu gàtt rek, jëmale ko vidéo yi may dégg ñu naan Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye fexe nañ ba Touba am ndox.
Am na loolu am.
Mais loolu bu dee dëgg la, yéen directeur OFOR bi ak Maawu Rahmat dañ leen war a yóbbu kaso.
Loolu seen affaire la.
Parce que bu yàggul rek sëñ Mountakha jox na leen 40 millions. Touba ca kanam bi ñu defee seen bilan, liñ def ci ndox mi rek bi ñu leen joxee ndigal léegi ëpp na 100 millions. Ak li ci mairie bi Touba di def te boobu ba nag Touba ñi ngi ñàkk ndox.
Yéen mairie bi ñaata milliards lañ leen jox yéen? Yéen mairie bi Touba bi ngay liggéey ñaata milliards lañ leen jox?
Nañu bàyyi xel ne Touba ci 5 at yi amul ndox.
Fu ngeen nekkoon yéen?
Léegi nan la Diomaye mën a ñëwee ci weer wu matut?
Jub.
5 ans yéen ko fal, weer wu matut ñu ne Touba am na ndox.
Jub.
Kon ñoom dañ leen war a yóbbu kaso.
Yéen nag.
Directeur OFOR bi nag, li ngeen war a xam mooy ñi ngi def décret di dàq ay borom.
Ñaata milliards lañ jox Touba
Te moom daa mel ne fi mu ne décret bi du ko fi bàyyi. Parce que moom parti socialiste la bokk. Macky Sall bi mu koy jox, Serigne Mbaye Thiam moo nekk parti socialiste, ñu nommé ko moom.
Ñun loolu tolluñu ko de.
Bi mu ñëwee fi, Lamine Gueye mi mu jël sax ne mooy chargé de communication OFOR, ci parti socialiste la bokk.
Suñ yoon nekku ci.
Tiit ci décret boobu moo tax muy fara fara fenn fu ne mu dem jëli fa groupe. Mais groupe yooyu ba tey erreur la.
Ci yow.
Parce que groupe bi rek bu tàkkee dana lakk lu ëpp 100 litres carburant. Te essence 755 lay jar.
Sa yoon nekku ci. Sa yoon nekku ci.
Kan mooy jënd gasoil bi?
Foo jëlee looy def sa oto bi?
Gasoil bi ndax mairie bu Touba moo koy jënd wala gox ba mu jëm ñooy dajale di jënd gasoil Wala OFOR ñooy joxe gasoil bi?
Touba? Ñun ñi fexe ba
Parce que li ñu waroon def mooy installer solaire. Solaire moom doo am facture Senelec, doo jënd gasoil.
Yow sa yéene mooy
Bu ko defee forage bu ci nekk dañu xool li koy alimenté, ñu composé ko courant boppam, énergie solaire bi.
Ñu dee ko
Bu bëccëgee muy tàkk ci jant, bu guddee muy tàkk ci batterie.
Xanaa xamoo
Amatul dépense, amatul dara, nit ñi di am courant.
Avant Diomaye
Mais le fait que yaa ngi taal groupe bi muy continuer di pomper ci nappe bi directement di yóbbu ci réseau.
yaa ngi ni amoo loo lekk, amoo loo naan, yaa nga ko oto foo
Forage yi amuñu ay château d'eau.
Sa yoon nekku.
Déjà defaat nga beneen dépense boo xam ne problème bi nga am mooy problème mu carburant.
Jógewul ci sa poche, jógewul sa poche Dépense bi sa yoon nekku ci.
Kan mooy jënd carburant bi? Ndax su ma juumut, ONAS compteur yi nga xam ne Senelec daf ko doon branché ci seen machine pompage yi, facture bi ñu fi bàyyi nii rek mën na 3 millions.
fi nekkee Sénégalais yi
Barki dem nañ ko éliminé Touba.
kenn naanu Touba. Ngeen ne fi di ŋal-ŋalee seen gémmiñ yu rëy dinañ da ngeen.